Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
À toutes et à tous, messieurs, dames, très chers internautes de Albourakh Events TV, Dakar Live, Feeling Dakar ak Direct 28. C'est un immense plaisir ñu seet ci tey quelqu'un boo xam ni kenn dootu ko présenté ci milieu politique bi, mais aussi quelqu'un boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, parce que il est en train de faire des choses exceptionnelles ci réew mi, ci en termes d'emploi. Donc kooku du kenn ku dul Mouhamed Rassoul. Moom la ñu seet ci tey ngir waxtaan ak moom ci actualité bi am ci politique bi, mais aussi d'une manière générale waxtaan ak moom ci jëmmi personnel moom ci boppam, ñu mën a gën a xam bu baax a baax, surtout actualité bi am récemment ci langue politique bi, ndax moom bokk na ci coalition wala bokk na ci parti boobu nga xam ni moom moo di Pastef ak Diomaye président. Donc Mohamed, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internaute yu Albourakh Events TV, Feeling Dakar, Dakar Live ak Direct 28.
Waa, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu, di leen dalal jàmm fii ci kër gi. Di am mbégte di dalal, di nuyu seen internet yëpp, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, parce que ñu ngi leen di suivre partout dans le monde. Ba si ñun ñu ngi leen doon suivre avant ñëw, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Waaye balaa maa sori ci waxtaan bi, comme ni ma koy faral di defee, nga may ma rek ma jaalewaat mastawu victime yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan te dara waralu ko lu dul Sénégal, seen réew nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ko àndoon, ñoo ko tàmbalee woon, mais suñu Borom subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy dogal, dogaloon na ñoom ndam li du leen fi fekk. May ñaan suñu Borom atte leen ci yërmandeem te jéggal leen te xaar leen ci àjjana yi gën a kawe te oyofal suuf seen kaw te jox seen ay waajur ak seen ay mbokk li nga xamante ni mooy xolub muñ te wutal leen loo xamante ni moo gën li ñu ñàkk. Ndax tey bu xeex bi egsee fii tey, c'est grâce à ñoom, ndax ñoo ko tàmbalee ndoo woon depuis 2021, mais Yàlla suñu Borom dogal na ñoom, ah, bi mbir mi di sotti, ñoom fekku leen fi. Kon ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax mbooleem koo xam ne ñàkk nga sa bakkan ci xeex bi. Ñu ngi di xaar say question.
D'accord. Mohamed, bëggoon nañ xam brièvement kan mooy Mouhamed Rassoul. Boo ñu doon defal benn présentation bu brève pour internautes yi nga xam ne ñu ngi lay doogay gis. Xam nañ ni daal nit nga koo xam ne yaa ngi yëngatu ci emploi, yaa ngi yëngatu ci social, mais aussi yaa ngi yëngatu ci politique, bokk ci parti bi nga xam ne wax naa ko tout à l'heure, moom mooy Pastef. Donc kan mooy Mouhamed d'une manière générale?
Waa, Mouhamed Rassoul Diakhaté benn jeune la boo xamante ni fii la juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi. Sénégal defal ko teraanga bu ne, mais nag Yàlla suñu Borom dogal depuis 2003 ba léegi ñuy voyager di ñëw. Léegi Yàlla def ñu dem ba basé wu biir États-Unis, New York, Amérique. Ah, politique li ñu ci dugal du dara loolu, conviction la rek ak yàgg génn, yàgg a dox ba pare, yàgg a créer ay mbir taxawal. En plus nekk ay businessman, nekk chef d'entreprise Diakhaté Global Trading, je suis le président, maa ko créé tamit. Diakhaté Transfert tamit, je suis le président te maa ko taxawal. Loolu lépp di créer emploi depuis bi ñu nekkee, bi ñu am 19 ans ba léegi, ñu ngi taxawal ay entreprise di créer emploi ci dëkk bi. Ba pare ñuy génn di gis suñu, bu ñuy dem ci foire yi, di dem à l'international, di gis suñu ay morom, suñu ay nawle, li ñuy indi di ko présenter pour seen dëkk, ak bu ñu demee seen ay dëkk lañ fay fekk, ñu xam ne loolu ñun war nañ ko mën a am suñu réew tey, dara terewuñu koo am lu dul ko ay minorité doomu aadama yoo xamante ni matuñu 5% ci dëkk bi, yore réew mi di ko doxal ci doxalin boo xamante ni jekkul, jaaduwul, rafetul. Képp ki citoyen nga am devoir xeex loolu pour mu arrêté. Biñ demee ba xam ne war nañu am ay engagement politique, tàmbalee wuñ ko ci Sonko, tàmbalee wuñ ko tamit ci fi jamono toll. Activisme sax laay wax, parce que ñun Sénégal dañ ko dalee waxal yàgg na, c'est pas la première fois. Xaar ñu élection jot ñu wax, dañ daan def lépp lu mës a am. Bu ngeen demee suñu page yi, dañuy am ay 50 000 vues, ay 50 000 partagés. Booba site yu bari ak télé yu bari sax génnagul, te booba dañ doon joxe suñu xalaat. Mais dañoo dem ba benn jamono suñu ay waajur amoon benn position bu ñu ci amoon que d'accord tuñu woon ñuy joxe suñu position, suñu xalaat ci média yi, parce que danger bi ci commencé woon nekk, parce que xam nga xoolu waajur ak doom rek dafa jege. Yenn commentaires yi, yenn coow yi, ñu ne ñu léegi nañ arrêté. Mais biñ demee nag ba Sénégal soxlawaat ko tamit depuis 2021 ba léegi, ñu dellusiwaat ak beneen façon, muy ak activisme bi ak xeexal Sénégal, parce que dañu gëm ne li am Amérique, am France, am Espagne, am Italie, mën na am Sénégal, parce que ña ko fa def duñu ay junne, duñu ay malaaka, duñu ay xubbu samaan, ay doomu aadama lañ yoo xamante ne nii dañoo gëm liñ doon, nangoo liggéey. Te gëm naa ne Sénégalais amul koo gën a nangoo liggéey, amul koo ëpp jom. Li ko lim soxla rek mooy ko encadré, jàppale ko mu dem. Ñun tamit ñu ne pourquoi pas ñu imposer suñu waa dëkk, suñu ay njiit, ñu def loolu. Bi ñu leen ko imposer, ñu commencé ko ànd ak Macky Sall depuis 2012, ñu jàppale ko, xeexal ko, campagne ko, def lu ne ci moom pour que rien que mu changer Sénégal. Suñu yaakaar tas. 2019 bi passé, on était avec Macky Sall, moom lañ wootee, moom lañ defal lépp. Mais loolu moom maa ngi koy jégalu Sénégalais de Passage, parce que xam naa ne loolu erreur la woon.
D'accord. Ñu bëri ci Sénégalais yi, ñàngat boobu la ñuy def, moom mooy que ni parti bi di Pastef, les Sénégalais de la diaspora ñoom ñoo koy financé, peut-être sax presque sax ñoom ñoo ko créé. Donc yow mi nga xam ne bokk nga ci Sénégalais yi nekk diaspora, ban taxawaay wala ban impact ngeen am ci parti bi di Pastef? Est-ce que 100 % wala 90 % bi ñu wax que ni lépp ci Pastef bitim réew la nekk, sew da ngay dëggal loolu en tant que doomi réew mi nekk ci bitim réew?
Waa, danaa ko dëggal ci côté bu bari, mais foofu sax dina am lu ma vérifier, parce que du ñu nekk bitim réew di def ci Pastef, du dañoo bokk sax parti Pastef. Man ci je te dis que au ma carte de membre Pastef, doo ma gëm.
Ah bon, lu tax?
Waaw, parce que li ñuy demee ñun dafa gën a kawe parti. Ñun li ñu yëg-yëg bi ñu am ci Sénégal, parce que dañ naan émigré bu njëkk dañoo bëggul Sénégal, ñoom ñooy taal Sénégal, mais émigré yi dañoo xam li xew. Xam nga ko xam li xew. Am na yoo xam ne dootoo ko nangu. Moo tax bi ñu gisee ne ñun li ñu bëgg ci Pastef lañ ko sentir, moom moo méngoo ak li ñu bëgg, moom moo méngoo ak li ñu yéene Sénégal. Bi ñu xoolee programme bi nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko indi, ñu gis nañu émigré yi gis nañ ci seen bopp, te gis nañ ne Sénégal ci boppam bu ñu doxalee lii dana dem ba li ñu bëgg ci moom lépp ñu am ko, ñu def ko. Tey li nga wax juumoo, tey émigré yi ñoo yor Pastef. 95 % yi ñoo koy def. Boo xoolee bu ñuy laajtee, kenn mënu leen ci. Te biñ demee ba nga xamante ni tey président daal bi dafa xañ waa Sénégal ñu manifester, xañ leen ñu wax seen xalaat, ñun ñoo jaayante dem ci ambassade yi, dem ci consul yi, rayante ci, rayante ci, rayante ci, tey ba Sénégal moomaat boppam. Ba nga xamante ni tey jii comme neex tey suba suba nga dem manifester. Loolu bi ñu koy def nag amoon na ay risque, parce que jural nañu ñu tere ñu ñëw Sénégal. Jural nañu ñu def ñu ci ay liste, jural nañu ñu ñuy menacer partout dans le monde, ba képp ku bokk ak yow, say yaay, say papa, say xarit, say am di jàmm, ñëpp di la woon naan la fais attention, fais attention. Mais booba xamoon nañ ne yàgg-yàgg fi lay mujj, parce que réew mi jar na ko.
D'accord. Alors au vif du sujet, Pastef ñoom ñoo nekk actuellement ci boppu nguur gi, c'est-à-dire yéen a yor pouvoir bi léegi. Naka nga gis, ban observation nga am ci Pastef accédé na ci au pouvoir? Sa première jàngat ci loolu lan lay doon?
Balaa maa sori ci loolu, ma féliciter son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di remercier tamit Ousmane Sonko, di ko jaajëfal, parce que tey bu xeeb egsee fii lépp moom la, parce que demee na ci fulla, demee na ci ngor, demee na ci jom, parce que fi mu jaar ba egsi fii, ñu bari jaar nañ fi avant ñu egsi fii dañoo xàddi. Kon moom mérité nañu jaajëfal ko bu baax a baax a baax a baax, di leen encourager te di leen ñaanal yan bu oyof. Moom ñoom instant bi dama leen di ñaanal, di leen ñaanal, parce que dama ne ñoom ñoo yor charge bi gën a diis ci àdduna. Parce que tey président bu fi mas a jaar, da nga génn say propre moyen pour nekk président, wala sa parti génn ay propre moyen pour nekk président. Mais tey président bii nga xam ne moom lañ fal, ñun dañu jaayante joxe, dañu joxe deret pour mu nekk président. Nit ñi dañu joxe seen bakkan, ñuy joxe seen alal, ñi ñu exilé leen, ñi ñu tëj leen ci kaso yi ay un an, 2 ans, ñii 8 mois, ñii ñu tere leen wax, ñii ñu tëj leen, takk leen ay bracelet, mënuñu génn territoire Sénégal pendant des années. Mu metti lool ci ñoom. Rien que ñoo am benn gëm-gëm bu ñu am, muy benn projet. Projet boobu nag Yàlla def na tey Sénégal instant ñëpp ñun la ñuy déglu. Loolu li ma ciy wax avant tout mooy ma woo Sénégal yëpp ñu bokkoo bennoo, bokk ndey, bokk baay, xam ne instant bi affaire parti politique jeex na. Instant bi la ñu war a jëm, Sénégal dafa bari ay urgence yoo xam ne dañ ci war a taxaw. Te président bi, ñi fi jógee, li ñu yàq ci réew mi dafa bari. Kon nag président Bassirou, il faut ñu may ko temps d'ailleurs, parce que boo xoolee tey, li lay xamal ne changement am na mooy état wu Sénégal mosuñu fal président 2 jours te xamoo état bi ngeen ñooy ministre de l'intérieur, affaires étrangères, maanaam état bi taxaw carrément. Mais jusqu'à présent amul benn nit bu la mën a jox écho ci li xew ci état bi. Ça veut dire que état bi ñun am nii sol na mbubb, sol na tubéy, xam nañ lan mooy état am na, xam nañ ne am na y a des choses yoo xamante ni dafa war a rester ci biir état bi, dafa war a rester ci biir palais bi. Mais li amoon bu njëkk, nga xam ne picc mu jóg dem naa ni café, dem waxtaani, ñëw génn génn secrétaire, loolu sama xel dafa commencé dal, parce que bu ñu toogee pendant 4 jours ñu am président mu nommé premier ministre, jusqu'à présent xamaguñ kan ak kan moo topp ci moom, ñuy toog di waxtaan, di xool nan la ñuy jëmale Sénégal kanam. Am naa ci njort bu rafet, parce que ñoom je pense que ne li leen Sénégalais yi ji leneen lu ñu def lu dul liggéey, fexe ba wàññi dund bi, fexe ba njàng mi aw yoon, fexe ba ku feebar faju, fexe ba respect am, surtout justice, nga xamante ni képp koo xamante ni da nga am problème sax, même bu dee ministre la, bu ngeen demee nga am yaakaar ne yow ki war a àtte dina àtte yoon, parce que loolu moo am fépp, même dans les pays développés. Amérique ñu nekk tey, boo fa saagaante woon président bi sax, bu ngeen demee ci justice, amul droit di taxaw yow yenn position yi parce que am président la wala parce que ministre la. Non, non, yéen a yem même pays, yéen a yem même égalité, te loolu dafa war a am Sénégal, dafa jot, dañu yàkkamti woon loolu. Boo xoolee rupture boobu noonu bokk na li gën a tax tey ñu fal Diomaye. Kon ñu ngi ci am yaakaar baax, te bi ñu dégloo discours démbam bi, vraiment ça nous rassure. Xam nañ ne xam na li koy xaar, xam na li nekk ci boppam, xam na li Sénégalais yi xaar ci moom, et c'est ça qui est important.
Mais est-ce que du yéex a annoncé officiellement liste gouvernement bi? Ñun for nañ ci wéyu bay que ni ay tiraillement ak ay xëccoo moo am au sein de Pastef, moo tax ba léegi Ousmane Sonko am problème mu tànn ay ministres yi mu war a àndal ci gouvernement bi. Par exemple, dégg nañ kii di Citizen Ousmane Ousseynou Ly ak maître Ngagne Demba Touré, que ñoom ñaar ñooy xëccoo ci ministre de la jeunesse, ba déggoo amagu ci. Moom moo waral ba léegi nii ñuy xaarandi pour xam ñoom ñaar kan lañ ko ci jox. Moo problème mu ministre ak poste ba léegi ngeen am, moo tax Defaguñ publication wu liste bi. Loolu aussi, est-ce que mën nga ñu ci indil ay firnde?
Non, loolu moom, li ma la waxoon rek laay répété. Loolu ñi koy wax ñëpp ay wax yàqkat la, ay waxi nit la ñoo xamante nii peut-être dañoo commencé. Dama ne Sénégal nañ bokk ndey, opposé dafa teel. Opposé dafa teel trop trop, te Sénégal soxlawul loolu instant bi. Opposant mënul ñàkk, parce que nguur moom boo ko yoree faaw am ñu la opposé. Mais pour man c'est trop tôt, dafa teel. Dañu war a bàyyi ba gars yi doxal fii ak un an, 6 mois, ñu xool gars yi lan la ñuy teg. Parce que tey Pastef, boo xoolee président Ousmane Sonko dafa wane yoon bi ba pare. C'est pas la peine loolu nit ñi bu ñu koy wax sax par ay ree la may def, parce que président moo gën a neex lépp. Président moo ëpp doole lépp. Ki ko mën a bàyyi ne sama jëmm taxul projet bi dox moom amal njariñ, yaakaar naa ñi mu jiite taxul ñuy wax. Man par exemple, man Pastef mënuma, gisuma ku ma ci gën a sonn ci projet bi, te xaaruma ci benn poste. Bu ñu woon jox du ma ko jël, parce que je suis bien ci fi ma nekk. Sama liggéey, li ma am yéene mooy Sénégal dox. Li ma am yéene mooy ku feebar faju. Li ma am yéene mooy ku war a jàng jàng. Li ma am yéene mooy oto yu rafet yi may gis nit ñi di ko dawal, ñun ñu koy am ci bitim réew, suñuy morom yi nekk fii, jeunesse bi am liggéey, am yaakaar, créer entreprise, doxal ko comme ni ñu koy doxalee bitim réew.
Mais lan moo waral véritablement retard bi? Donc 2 jours, 3 jours, ñoom ñuy génn wala di bind, di tweeter, di wax que ni dans quelques minutes dinañ génne liste bi. Bu minutes yooyu jàll, ñu ne dans 2 jours. Ba léegi ñu ngi annoncé que ni dañ génne liste bi, mais génneeguñ ko ba léegi.
Waaw, loolu Loolu sama xel dafa gën a dal ci loolu, parce que li tax ma ko gën a dal mooy que wane na ne xam nañ li ñu leen jox, xam nañ ban valeur la am, xam nañ àq yi nga xamante ni moom la Sénégal di xaar ci ñoom.
Lan mooy problème bi?
Parce que bu ñu leen nommé woon rek tey, le lendemain ñu génne la si gouvernement bi, damay tiit, dama naan kon gars yi séddoo nañu réew mi lu jiitu ñu leen di fal. Mais le fait que ñu fal leen, ñu toog tëju, concerté wu.
Mais est-ce que cette stratégie politique aussi?
Non, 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 politique weesu nañ jamono boobu. Léegi tollu duñ ci jamono politique. Loolu laay wax man, il faut gars yi xam ne politique mënuñu nekk Sénégal di politique du lundi au vendredi, 365 jours, samedi au dimanche, ñu bëgg a continuer di politique. Politique dafa am fu mu yem. Dañu génn ci ay élections yu bëree bëree bëri, Sénégal perte ci temps bu bëree bëree bëri. Instant bi la ñu soxla mooy liggéey, focus. Focus bi ñu doon wax noonu, li ñu doon focus, Yàlla jox nañu ko. Léegi li des mooy focus ci liggéey. Dama ne gars yi nañ delluwaat, ñu focus ci suñu bopp, ñu bàyyi président mu focus ci réew mi te ñu jàppale ko.
Tout le monde pensait que ni Ousmane Sonko va s'en débarrasser si régime bi fi jógee woon, c'est-à-dire nitu système bi, comme on dit. Mais bu ñu xoolee ci ñi fi jot a nekk gum nii, gis nañ ci ay nitu système bi. Loolu, est-ce que waroowul ak li ngeen waxante woon ak askan wi?
Waa non, foofu dama la ciy tontu te damay fier ba que posé nga question bu am solo boo xam ne Sénégalais yi ba dañ ci am jiixi jaaxa. L'état continuité la, l'état de Ousmane Sonko.
Mais ñun continuité lañ doon bañ. Te Aussi seen programme da ngeen woon continuité du am.
Waa non. Waa, xam nga état bu ñu nee continuité la, mooy ñi nekk ci bureau yi. Ça veut dire que yow bi ngay ñëw fii, sa directeur waxu la question yi ma war a posé, daf la bàyyi nga libre ci bi nga ñëwee nga posé ma question yoo xam ne yaa ngi may cabaxal, yoo xam ne sax yow xaw ma di nga ma ko posé. Ça veut dire que ne loolu mooy démocratie. État continuité bu ñu koy wax, ki ne ci bopp bi moo am solo, ordre la ñuy topp. La preuve mooy ki nga xamante ni mooy palais démb bi ñuy def passation de service bi, ñooñu Macky Sall lañ doon déglu. Mais dès que Macky Sall wàcc na instant yi, Diomaye bu ko neexoon Macky Sall du génn palais ba. Ça veut dire que ne bu ñu nee continuité la, mooy ki ne ci bopp bi moo war a baax, moo war a xam li koy xaar, xam li koy war, mu joxe ordre yoo xamante ni joxe donc montrer dans le bon exemple ba nga xamante ni ñi muy jox ordre dinañ doxal li ñu war a doxal. Mais état, ça veut pas dire que da ngay ñëw rek tey. Loolu Sonko bu ko defoon sax réew mi am problème. Mënoo ñëw rek ne da ngay jël ñi fi Macky Sall bàyyi ba ngeen, parce que am na ñu Macky Sall bàyyi ñoo xam ay nit ñu baax lañ, ay gor lañ, ay nit ay bañkat lañ. Man j'ai des amis yoo xam ne ñu ngi woon ci nguuru Macky Sall, mais mosuñu ànd ak Macky Sall, mosuñu nangul Macky Sall li muy def. Ñii ñi dàq nañ leen, ñeneen ñi radié nañ leen, ñeneen ñi dañ leen dugal mettre dans le frigo, nangootuñ ñu wax, nangootuñu génn. Même seen ay bureau, bu ñu fa xëyee duñu signé benn papier, dañuy tëdd di nelaw ba wàcc ñu dem ñibbi, parce que ànduñu woon ci li système bi doon def. So système bu ñu koy wax, ki nekk ci bopp bi moo am solo, parce que tey nit ñemewul nekk ci palais wala nga nekk yor ministère, Ousmane Sonko jox la ordre wala Diomaye, ngay def lu la Macky Sall sant. Ça veut dire que ne kon bu ñu naan système, ki nekk ci bopp bi moo war a doxal.
D'accord. Et ce qui concerne les derniers décrets du président Sall, gis nañ que ni Diomaye dindi na ko. Loolu lan lay nduru?
Waaw, loolu président Sall da doon defal boppam rek.
Waaw, mais Diomaye aussi, est-ce que c'est pas un peu trop tôt muy def?
Non, ah, Macky dafa amoon droit signer benn décret. C'est que Diomaye li mu def, bu ko defuloon.
Mais il était président bi muy def décret.
Il était président, mais président boo xam ne élu nañ ki la war a remplacer. Yow li nga doon xaar rek mu passation de service. Macky Sall loolu dara, maanaam ñàkk a respecté Sénégalais yi moo waral mu def loolu. Amul benn président ci àdduna boo xam ne mas nañ la wàcce nga war a xaar sa passation de service ngay nommé wala ngay wàcce nit. Loolu amu ci droit. Loolu manque de respect ci suñu institution la, manque de respect total la ci maanaam un homme d'état. Un vrai homme d'état warul def loolu. Macky da doon foowee Sénégalais yi, te mënoon na gën a rafet, parce que Sénégalais yi ji nañ ko lu ne. Macky ñoo ko jàngal primaire ba mu dem université, jox ko réew mi, jox ko directeur, jox ko premier ministre, jox ko président de la République. Gënu fi bàyyi, gënu fi yaay, gënu surtout fi jàng. Askan ba mu bokk gënuñu ñeneen ñi. So Sénégal bu la def lee teranga boobu, am nga leneen loo ko war a mën a njukkale loolu di dem di leen loolu jaxase Sénégalais yi seen biir, taal réew mi la. Parce que tey par exemple bu jo bu ba boo namee nit, beneen président ñëw wàcce ko, kooku yaa ngi indi ay bañante.
Boo yokkee salaire, beneen président ñëw wàññi ko, parce que loolu lépp mën na am après, mais façon bi mu ko defee moo rafetul. Parce que moom amatul droit def loolu. Kon Bassirou, président, li mu doon xaar ci moom, moom la def.
Donc ba ci Fou Malade sax dafa dugg ci piège u Macky Sall boobu, parce que daf ko nommé 2 ou 3 jours avant muy dem. Moom sax nee na il était surpris parce que woowuñu ko wax ko nomination boobu noonu, dugal ko CSE. Donc génn sax wax di leeral Sénégalais que ni amul lu may defal Macky Sall ba may remercier di ma defal loolu. Donc loolu aussi piège la ci président Sall.
Waaw, loolu day confirmer li ma leen waxee ne da doon caaxaan. Xam nga, caaxaan weesuwul ngay nommer nit, parce que nit ki balaa nga koy nommer war nga ko consulter sax, laaj ko xalaatam, ba xam moom capable na li nga koy sant, mën na ko wala mënu ko, bëgg na ko wala bëgg ko. Déjà loolu mooy wane da doon neex la rek, da doon neex la Fou Malade nag.
Mais neexal ku la defal dara.
Waa, ah, mais réew mi dafa
Fou Malade defal na ko dara instant yi, ndax Fou Malade il est confus.
Waaw, xam nga réew mi gars yi Xam nga réew mi gars yi ci ba dañuy coow ci kaw, waaye bu guddee pare la ñuy reere.
parce que ñu bëri nañ kon da doon liggéeyal Sall.
Ñun am nañ information, ci dëkk bi lañ dëkk. Du ma ne Fou ma da koy def.
Parce que la bokk quoi.
Non, loolu leeru ma, bu ma wax loolu, ma ko loolu leeru ma. Mais en tout cas réew mi moom bari nañuy màtt ci kaw di ëf ci suuf. Loolu nag nañ xam ne jeex na fi, ndax fi ne nii moom Sénégal li fi xew mooy lépp loo mun da wax ci kaw bu ko wax ci suuf, lépp loo mun da wax ci suuf bu ko wax ci kaw, parce que réew mi amatul ay kumba am ndey, kumba amul ndey, kii sama xarit la, damay am lii, kee sama doomu nijaay la. Non, loolu jeex na. Seul le travail qui paye. Ku bëgg ak jariñu ci Sénégal fi mu toll nii, demal nga liggéey, parce que am nañ opportunité bi. Li fi am amul fenn ci àdduna. On a, am nañ zircon, am nañ phosphate, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ lépp. Ba pare am nañ suuf soo xamante ni amul Amérique, amul Chine, amul Dubaï. Kon bu ñu góorgóorloo, suñu borom mën nañoo dimbali, te suñu borom dama jàpp ne bëgg Sénégal moo tax mu doxale ni mu doxale ni ci élection yi.
Avant ngeen accéder au pouvoir, Ousmane Sonko dafa def discours bu am solo, mooy seen meeting de clôture bi ngeen defoon Mbour. Mu ne waxuñu pàccoo réew mi nag, bu ñu une fois ñu gagné du ñu pàccoo réew mi. Mais nii nii pëcc xoo commencé na am, ku nekk ngi laajte naan nan ma jox poste bi, ku nekk naan maa ci sonnoon, maa ci xeexoon, respecté wuñ ma ba léegi, woowaguñ ma. Déjà yéen ngi xëccoo seen biir. Est-ce que loolu Ousmane Sonko waxoon di ngeen ko respecté?
Non, bul ne yéen a ngi xëccoo seen biir, parce que gis nga ko kenn ku dëkk ku bokk Pastef wala koo xamante ni dafa bokk ci coalition Diomaye président mu taxaw ne lii laa bëgg a doon. Ousmane Sonko, bien vrai, li mu wax noonu, loolu mooy li mu gëm, te loolu mooy li am, te loolu te noonu lay doxee, incha Allah. Li ma la wax, sama bopp laa commencé man.
Nan ngay woowee Azura li mu def?
Azora, je pense que dafa soxla ndimbal fi mu toll nii.
Ah, il fait partie de Pastef.
Azora, Waaw, man je le comprends, parce que émotion lay demee, te instant bi weesu nañ moment émotion. Instant bi moment liggéey la, parce que il faut nit ñi ràññee ne Ousmane Sonko bi ñu doon gis ak président Diomaye bi ñu doon nekkal campagne, loolu ñoom la, loolu Pastef la. Mais instant bi président Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais, ki bokk APR, ki nekk Pastef, ki nekk réew mi ak koo mën doon ci àdduna. Président Ousmane Sonko bi ñu doon gis mu nekk président Pastef, kooku nekkatul président Pastef. Instant yi nii dafa nekk premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, am lu bari lu koy xaar. Léegi bu ñu bëggee ne dañuy xool Ousmane Sonko bët bi ñu ko doon xool avant muy nekk premier ministre, wala ñuy xool président Diomaye, ah, yor naa numéro am, xaaral ma woo ko. Diomaye yorutul téléphone am, président Diomaye yorutul téléphone am.
Parce que dégg nañ loolu ci presse, ñu ne que ni protocole bi dañoo jël puce am damm ko. Loolu aussi, est-ce que dëgg la wala gars yi ñooy créé?
Loolu wax la rek. Réew mi wees na ay damm puce, mais dañoo bëgg a xam ne état c'est autre chose.
Jot ko du yomb.
Waaw, jot ko du yomb, parce que ñun ay homme d'état lañ. Yàgg nañ ci état, suñu ay waajur yàgg nañ ci état, yàgg nañoo jëflante ak état. So c'est pas la première fois. Mais état du parti politique, état du xilaafa, état c'est autre chose. Léegi nag nit ñi, pour ñu bañ a sonn ci loolu noonu, ñi nga xam ne ñoo ko waroon ak ñi ko doon jàppale, dañoo am ñoo xam ne dañoo war xam ne seen mission jeex na. So seen mission moo nekkoon fexe ba Sénégal moomaat boppam. Sénégal instant yi moomaat na boppam. Léegi li ñu war def mooy, muy man, muy samay morom, kenn ku ci nekk delluwaat ci sa liggéey, respecté ko, parce que état day créer condition yoo xam ne ku liggéey mën a mos dara. Parce que ñun Yàlla dimbal nañu, bu saako ceeb doon jar 50 000, mën nañu ko jënd. Ousmane Sonko joxuñu ko, Diomaye joxuñu ko. Yaakaar naa ne ñun ministre bu sàcc fi ci réew mi ëppoo ñu salaire ci li ñuy yëngatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax baax, soxla luñ Sénégal benn dërëm. Li ñuy ñaan Yàlla mooy réew mi dox ba yow ak kii ak kii seen télé yi nii dem ba nekk ay télé yu mag, ngeen moomal ko seen bopp, jeunesse bi yëg seen bopp. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay pas am 70 ans di wax ci turu jeunesse bi arrêté, ñi nga xam ne ñoo doon dem di leb ay bor turu Sénégal mu arrêté Sénégal, parce que Sénégal dafa war a neex. Ñun dañoo gëm loon dañoo pauvre, mais mosuñoo pauvre. Sénégal dëkk bu riche la, dëkk bu am xaalis la. Gars yi ñoo doon sàcc xaalis bi di ko def seen ay poche, mais loolu lépp incha Allah bi dina ñëwaat, te bu ñëwaatee ñu def ko ci réew mi, doomi réew mi jariñoo ko. Alors ça bouge.
Waxuñu nguuru, liggéey la ñu wax. Moom mooy ay kàddu Ousmane Sonko bi ñu ko defee premier ministre, mu mel ni kuy dànkaafu ñiy liggéey ci gouvernement bi que ni amul nguuru, liggéey la ñu wax. Est-ce que du dafay revoir yenn privilèges yi nga xam ne dafay am ci ministres yi ak ci ñenn ñiy liggéey ci palais bi? Est-ce que gëm nga ni Ousmane Sonko dina ko revoir, c'est-à-dire ñu xoolaat ko comme te jot nag àddu ci loolu, wax que ni waxuñu nguuru mais liggéey la ñu wax?
Mais xam nga ñoom loolu moo tax ñu fal leen. Ousmane Sonko li mu woon Sénégalais yi, dañ ko def député, mu jël salaire mu xaaj ko maye ko, wane ne moom li
Mais moom bu mu nguuru rek na bàyyi gaa yi nguuru.
Waaw, non, nguuru moo xew yi, nguuru moo warul am. Xam nga tey da ngay gis Sénégal li lay wane ne réew mi dafa am lu ñu leen gëmloo, mooy ku ñu demee ministre, say famille ñëw dajaloo di woy, di la tagg, di kontaan. Ça veut dire que ne xamuñu saa bi ñu la teg.
Kuñ nommé ministre, dañ la war a encouragé. Gis nga réew mi, buñ la jëlee gàddu la sa lépp, jox la oto, essence ni mu seere ñu teggil la ko, logement ni mu seere ñu teggil la ko, ceeb ak diwlin xamoo lu muy jar, juutal la chauffeur, kooku yow loo def lu liggéeyal réew mi, yow baadoo la nga, jaam nga, mérité woo sax nekk sénégalais. So Ousmane Sonko li mu wax noonu dañ koy xaar ci mboolem Sénégal. Loolu jëlul sax ngay nekk ci état pour def ko. Loolu même bu la privé embauché, da nga war a xam ne da nga war a liggéeyal kooku, parce que kooku réew mi lay liggéeyal. Citoyenneté bi ñu war a def ak maanaam patriotisme bi war a nekk si ñun, warul xaar état wala nga nekk président. Da nga ko war a tàmbalee sa biir kër. Boo rombee loo war a àndale nga àndale ko. Mbedd mi nga xam ne du mbeddum buur la, mais dafa am noo fi war a nekk, parce que moomoo ko yow dong. Da ngay gaaree sa oto, boo génnee di dawal ci situation bi nga xool. Il faut sénégalais yi yaru, am bon comportement boo xamante ni mooy tax réew mi ñun ñëpp mën fay nekk nekkin bi gën a rafet. Mais loolu moom il faut ñu xoolaat ko, parce que li fi amoon bu njëkk anarchie la, loolu kenn xamul lu mu doon. Da ngay nekk doomi diw wala njànq yi nekk kër sax dañuy am ay salaire, di am ay téléphone, di am ay ligne téléphone, di am lu ne. On a des copains yoo xamante ni xamuñu, mosuñu liggéey, te tey ay milliardaires rek. So loolu lépp day jeex ci réew mi. Réew mi il faut que ñu xam ne liggéey moo fi maye ñaq jariñu, mais ay caaxaan loolu jeex na ci réew mi.
Ousmane, c'est le président ou le premier ministre?
Ah, loolu kay xam nga ne laaj boobu moom laaju ma.
Parce que gars yi nee na Diomaye daf ko jiite, jox ko poste premier ministre.
Son
Ku wax poste premier ministre mooy élimaanu jëw gars yi, et puis bon.
Dama ne.
Diomaye day ne si ginnaaw di kii rek, mais Sonko mooy doxal. Est-ce que gëm nga loolu? Parce que ñu ngi koy
Lu ñu doon wax Sonko mooy.
Diomaye.
Diomaye mooy.
Waaw.
Jeex na, mais instant bi nii le président de la République sa nom monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre c'est Ousmane Sonko. Sonko li ma lay wax naa la ko léegi, nee naa la bu doon nguur moo ko ñor, Sénégal du am liberté am tey, kon ñu ngi ci leneen. Mais Sénégal la gëm, projet bi la gëm, te dafa gëm ne Sénégal mën na dox sans moom, parce que idéologie bi gars yi doxee tey, yow sax bu la joxoon Sénégal mën nga ko doxal, parce que Sénégal maytuñ kenn muy toog di ñu foowee. Loolu il faut nit ñi xam ko, il faut nit ñi xam ne Sénégal instant bi dafa toll foo xam ne ku fi mën a toog liggéey rek nga man, boo ko mënul 5 ans yàggul ñu jëlee la fi. Même ñoom ñii fi nekk, man maa ngi ñoom ñoo ànd tey ba ma yóbbu leen ci pouvoir bi incha Allah ak samay morom, mais suba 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 bu ñu liggéey, man maay première personne bi njëkk a génn, bàyyi leen fi dem wuti keneen ko liggéey réew mi, parce que réew mi dafa toll ci mu dox, amatuñ temps bu ñuy perdre, on a tout. Sow liggéey rek, ubbi tey, jàng tey. Amul xaar.
Noo gisee discours bi Diomaye def ci discours bi mujjee def, wax ci ñi yor alalu réew mi? Gis naa ci TikTok bi sax xale yi di ko challenge naan Diomaye nee na ku jàpp sàcc indi ko yooyu noonu, ay ku indi, ku nangoo ñëw indi dinañ ci comp jox laak yo. D'une manière générale, naka nga jàngatee loolu Diomaye wax?
Mais loolu mu wax noonu, peut-être en tant que président de la République moo na bàyyi keneen wax ko, mais loolu yow lu am la, parce que sàcc yi, yow mii di wax di ma interroger nii, xam nga ne yow xam nga ay sàcc. Am na gars yoo xam ne wóor na la yaa leen dàq liggéey foofu.
Ay
te bu leen romb ay 4x4 la ñu yor, te xëy ñu gontuñu. Loolu mu wax, sénégalais bu nekk sa bopp koñ, boo geesoo gis nga koo xamante ni yow ba ngay jug fajar di liggéey mi ngi nelaw. Boo wàccee yaa ngi ko bàyyi muy nelaw, bu guddee lu muy def dem almadi teero bi reer yi daw yor ay witam. Te fan la ko teg? Xëyul gontul. Loolu fan la ko jëlee? Sàcc la. So sàcc yi, loolu mu wax noonu, man dama ci d'accord.
Est-ce que dinañ ñëw?
Non, bu ñëw Non, bu ñëw ñu jëli leen, loolu du problème.
Parce que dañ naan loolu piège la quoi.
Réew mi dama ne Sénégal xanaa lu ko ñorul.
Parce que loolu daa nduru kaa leen wili paane seen bopp.
Gis nga ñun dañoo am police bu xarañ.
Waaw.
Xarañ, xanaa lu leen ñorul, mais lépp lu leen intéressé. Te gëm naa ne président de la République balaa yàgg lii mu woote nii dina gis ay milliards yu ñu récupéré ci ay nit. Dama ne la ñun mosuñoo pauvre. Gars yi ñoo jël suñu xaalis séddoo ko, mais ñun mosuñoo pauvre. Kenn koo gis ci ñun ñii rek xam nga koo xamante war nga ko mën a boole mu indi ay milliards. Te loolu incha Allah je pense que ne du doon problème bi Sénégal, parce que am nañ police boo xamante ni, gendarmerie boo xamante ni xarañ nañ te mën nañ enquête, te lépp luñ bëgg a xam dinañ ko xam. Balaa yàgg dara dañ ci récupérer ay milliards yu bari incha Allah.
D'accord, Mohamed, bég nañu bu baax. Ñu laaj la rek, yaa ngi ci yan projet actuellement nii? Est-ce que xaar nga sa bopp ci nguur gi wala ñu dugal jox la ci yenn direction yi, ou bien sax ministre, pourquoi pas? Est-ce que yaa ngi xaar loolu quoi?
Waa question boobu tamit mën nañ ci tontu ak fierté, parce que ñun li ñu wax rek, li ma la waxoon léegi rek, ñun ñu ngi secteur privé bi, on a des entreprises yoo xamante ni mi ngi dox macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci employé ay ndaw ñu ciy liggéey. Je pense que ñun état lañ soxla rek mooy mu doxal yoon. Bu état doxalee yoon moom, fépp fu waay nekk di nga gis sa bopp. Ñun xaar pour le moment ñuy wax yow xaar ñu benn poste, tey parewuñ sax pour bokk ci ay gouvernement, parce que ñun li ñu nekk ñu ngi gis suñu bopp. Réew mi dox rek moo ñu intéressé, parce que basé wuñ Sénégal 100 %, dañuy dem ak a ñëw. Mais daal bu réew mi doxee, yaakaar naa ne nga am poste, nga ñàkk poste, nga nekk ci état, nga ñàkk nekk ci état, di nga gis sa bopp, ma gis sama bopp, keneen gis boppam, te loolu rek moo taxoon ñuy xeex.
Macha Allah, jërëjëf Mohamed, kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan.
Yan mooy kàddu yi ngay tëjee tey jii ak lan nga bëggoon wax jàllale ko waale?
Waa xanaa di sant Yàlla, di santaat bu baax a baax, di sant sénégalais yi ci maturité bi ñu wane ci élection yi nga xam ne génn nañ ko, di sant tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñoo àndoon ci coalition Diomaye Président. Ah, di leen wax ne nag instant bi liggéey bi mi ngi doog a tàmbali. Sénégalais yi boo xoolee tey ni mu bindoo, nga xam ne am na beneen ère bu judduwaat, nit ñi am nañu yaakaar. Damay ñaan Yàlla yaakaar boobu bañ a tas, nit ñi booloo nekk benn, xam ne président de la République moom kese mënul defar réew mi. Il faut ñu defar jikko yi, tàppe xol yi, nangoo liggéey, teel a xëy tey guddee wàcc, te bàyyi nag di toog ba 10 heures. Sénégal mooy réew mi nga xam ne ñoo gën a néew ay heures yu ñuy liggéey. Tardé Sénégal koo jox rendez-vous midi, balaa ñëw 5 heures, 7 heures.
Sénégal ko place boo dem, banque sax boo fa demee politique de 1 million di nga fa perdre 4 heures de temps. Yooyu dafa war a jeex ci réew mi.
Heure yooyu noonu.
Time is money, you have to work hard, make it happen, parce que loolu mën na nekk. Nit ñi, man fa ma nekk damay xëy 40 heures, dama koy liggéey ci 3 jours. Sénégal fi da ngay gis ku liggéey une semaine du liggéey 30 heures de temps, te loolu du yoon. Am réew bu ñu bëggee mu tax, il faut ñu nangoo liggéey.
Nangoo liggéey,
Te loolu nag maa ngi invité président Diomaye mu fexe ba maanaam muy ministère rek lu mu mën, entreprise yëpp ñu fexe bay fay par heure. Kenn ku ci nekk ñu bàyyi di fay ni par mois. Parce que nga gis koo xam ne day jëm day demande ay vacances, dem toog nekk ci li ko neex ba ñëw jël salaire am lekk ko. Loolu du yoon. Nit ki loolu liggéeyul waroo ko fayeeku. Dañoo war di fay par heure.
Heure, waaw.
Boo xëysee nga pointé heure bi nga liggéey, moom lañ lay fay. Heure boo mën a wàcc, même boo defee overtime ñu fay la sa overtime. Boo liggéeyul doo fayeeku.
Très bien.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.